Mati, dañu ñëw ak yow ci li nga xamante ni moom moo kon ñëw kon ca foire bu Ndakaaru ak yenn région yi nga xamante ni teew nañ ci foire bi.
Ak yenn région yi nga xam ne teew nañ ci foire ba, maanaam Sénégal, comme ni ma ko waxee, xam nga Alfi tey li mu def consommé local la. Parce que ku nekk xam ne laax moom ñoo ko moom, jéggaani ñu ko fenn. Moo tax tey du ñu jéggaani benn yoon, dañu ànd ak Maawu Cissé, ñu ànd ak ñi nga xam ñoo di waa foire, daal di dem dellu si waat.
Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Fii région Kolda moo fi daje, département Kolda ngi fi, Vélingara ngi fi, Koungheul ngi fi. Wa tabarkalla macha Allah, dañu fi andi suñu diwtiir yi, andi fi lem yi. Ah, boo seetee lii café la boo xam ne buy lañ ko defaree. Ñun buy bi dañ ko sànni, bu ñu dindee poudre dañu jël buy bi def ko café, mu nekk café boobu buy. Andi nañ fi ay soow, andi nañ tëgga-dege, andi nañu ñebedaay, parce que xam nga ñebedaay moom presque day cent et quelque soit maladie lay faj ci doomi aadama, muy moringa bi. Andi nañu tulukana, andi nañu diwtiir, andi nañu limon bu sirop bu façon yëpp nag lañ andi ci sirop, ci kii bi ci sirop.
Produit yi ren rek lañ leen génneel yu bees tàq. Tige dege bi gerte ren la, diwtiir bi, miel bi, netetu bu mokk am na, bu doom am na, foño, araw ñambi am na, araw kii nu mu tuddati sax, caagri bu ñebbe am na, boo bëgg rek, araw boo bëgg rek am na fi. Bu ñambi bi nag boo ko naanee moom c'est très bien rek ngay am. Ah, netetu am na, bu mokk bi am na, bu doom bi am na. Indi na ñu tayal ñi mënul dëbb, bu dëbb bi tam am na, te yëpp bu bees la. Ah, sirop yaa ngi fi, confiture mango, sirop daxaar, buy, madd, bisaab, sirop yëpp a ngi fi.
Ci Sénégal mooy dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal ak junjung ya
Je me présente Rama Cosmétique, je viens de Niger, frontière Tchad. On est venu pour la foire, c'était ma 23e édition FIDAK que chaque année on assiste. Et j'amène le chouraï, comme les gens aiment le chouraï, on vend le chouraï depuis lorsque les gens n'ont pas commencé à venir vendre le chouraï ici au Sénégal. Comme d'habitude, les anciens clients, ils viennent parce que je peux bien parler maintenant. Il y a beaucoup de vendeuses de chouraï et elles ont un peu gâté le marché pour eux. Parce que nous, pas pour nous. Nous, on vend toujours la bonne qualité et les gens qui achètent avec nous savent. Le chouraï, là, j'ai presque 20 variétés. Et le 20 variétés, là, il y a plusieurs qualités. Comme on a le pâte, on a le sarkatan. Les sarkatan, on veut ça. Et les Sénégalaises venaient demander sarkatan. Le vrai sarkatan, là, on vend le sarkatan jusqu'à 20 000, 30 000 le kilo. Oui. On a une pâte qui s'appelle soudaise. C'est la qualité aussi. Ça vaut jusqu'à 60 000 le kilo. On a de chouraï, le vrai Tchad, qu'on vend 15 000 à 20 000 le kilo. Mais dans le marché, les gens viennent, on nous demande le chouraï, on dit 6 000, 5 000 le kilo. Tu vends pour 1000 francs, on va te faire remplir une pot. Toi-même, tu sais que tu n'as pas acheté un chouraï.
Bëgg naa leen.
Nañ leen ko jëw gaal gi jëm ca kanam bu ko kenn tilimal réew mi ñu sooxal Youssou teel mu dëgër.
Maa
Mati yaa ngi dem de.
Youssou Sénégal rek moo tax it Sénégal rek la ñu àndaloon ak li nga xam ne nag macha Allah, xam nga jeyna ba bu njëkk lu baree bari dañ koy importer di ko jëlee bitim réew. Léegi nag waa bitim réew ñoo jël ci ñun di yóbbu ci ñoom, parce que xam nga ñebbe boobu ñu ne la léegi dañ ciy def araw, ah di def araw mboq, di def araw, maanaam di ko paqueté, def ko nag ci anam bu sell, bu set, bu wóor, defaral la ay jus buy yoo xam ne dafa am nu ñu koy defaree, genre sirop boo xam ne di nga ko mën a utiliser ay fani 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 fan te du def dara. En même temps indil la ay bagages yoo xam ne ay jàmbaaru jigéen ñoo koy defar ak coono gi ñu ci daj yëpp. Mu mel ni que ni léegi bopp yi ñu ngi ubbee comme bu njëkk niñ ko daan faral di waxee. Léegi ñun ñoo jële fii ci biir réew mi di yóbbu bitim réew, parce que même café yi ngay gis nii yëpp dañ koy defar fii léegi di ko yóbbu bitim réew. Même boo yeggee sax bitim réew, yow mi fa Jóge fan yi ñu génn, soo yeggee li ñuy njëkk a laaj mooy loo indi cere ji. Léegi dañ koy defar ba mu baax, nekkatul maanaam coono ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk pour ñu jot li nga xam ne moom la ñuy consommer fii ci Sénégal.
Sama yaay.
Géej yéet dañ koy raxas ba mu set.
Sama yaay jëndal ma géej rek yow tamit.
Wallaay.
Jëndal ma géej ak araw.
Paqueté ko ba mu rafet. Da nga koy denc ay semaine semaine, du xeeñ, parce que bu njëkk li nekkoon sa problème mooy boo ko indee, odeur bi après naka ngay def ak moom.
Ak ma sonal.
Mais léegi dañ koy raxas ba mu set, weer ko, daal koy te ay prix yu abordable, ay 500 1000 francs la ñuy jaayee affaire yooyu ci foire bi. Kon may wax ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy seetaan, ñoom itam bu ñu demee visiter ji li nga xam ne moo di foire.
Mais sax waxuma la loolu sax, am na ay secret de femme yu baax comme ñuy wax ni aldanke yeeg yooyu noonu.
Mais ceeb.
Yooyu voilà, ceeb yeeg yooyu, dem leen ngeen jëndi ko. Ma nga ca foire bu Ndakaaru, saraxatan yeeg yëpp ña nga fa.
Ak gooy yi, sarxatan, bantu càdd bi.
Boo leen demee ngeen nugg pour seddaay bi, seddaay bi di nuyoo si.
Eva Tra.
Ah.
Ah, man de am na lu ma may. Bu yeboon Waaye bu yeboon nag ngeen dem seeti ko.
Kan si Eva Tra? Non, mais Eva Tra nag, elle n'est pas sérieuse.
Mais Eva yoon la jeena ba parce que xam nga Eva dafa nekk diggante Sénégal ak Mali.
Eva Tra daal am na lu ma may.
De man waxuma, waxew ma foofu de. Balaa ngay jaay laax lekk xaw ma nga laax lekk ba pare.
Laax
Ba pare.
Mais franchement, Eva Tra.
Tukulóor bu bëgg a làkk olof la.
Man de moom, macha Allah, Eva Tra, jërëjëf ci li nga ma jox, gis naa ci njëriñ bu baax.
Baax ah, kon da mais nañ ko seeti rek, amul problème.
Ok, banaa Eva Tra, man maa ngi ci Mami Diop.
Moo tax jeena ba léegi nag ñuy wax ni rek suñu mbokk Sénégal yi, comme li ñuy faral di wax, nañu dem seeti yi nga xam ne jigéenu jàmbaar yooyu nga xam ne ci région yi lañ jógee, bu foire amee ñu mën a ñëw exposer seen i bagage, ñu dem seeti leen, jënd seen i bagage.
Bàyyi naa Eva.
Di ci nuyu nag sama mag jooju di Xujja Ñang, nga xam ne nag macha Allah moom ci yu baax yooyu lay yëngu, parce que nee na ma ceeb kenn du ko rek naan, waaye des koy maanaam des koy defar ba mu baax, ah, di ko cuuraay, parce que dafa am lu muy def.
Mais mag yu njëkkee dañ ko doon defee épice.
Mooy fi Kumba cuuraay indi woon keroog.
Xam nga may naa la ko bu yàgg, nga ne ma nga ne ma ndax ceeb des koy cuuraay.
Temps yeewu leen bi ñuy soog a
Bien sûr, des koy cuuraay.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñun bi ñuy soog a def yeewu leen, bi may def consommer local, indi naa fi ceeb boo xam ne mag yu njëkkee dañ ko doon def épice ci seen biir togg, parce que nit ñi dañu xalaat.
Waaw, lekk naa ruyu bu ñu defee ak ceeb de.
Voilà, épice la sax ngay togg moom ak ay ñoom.
Mais dafa baax, dafa baax. Antibiotique la,
Voilà, mu ngi noonu, loolu yëpp ay antibiotique la aussi, lu am solo la.
En tout cas, daw leen, daw leen, daw leen, yéen soxna yi nga xamante ni yéen a bëggal seen bopp lu baax, ngeen daw foire bu Ndakaaru ci pavillon yi nga xamante ni foofu la ñu def région yu Sénégal, ngeen xool xeetu baax baax yi nga xamante ni ñu ngi leen ko indil, jëlee ko ci région yi, surtout nag diw ñor bi jógee kon Podor ak Matam.
Surtout. ñor, ak diwtiir yi.
Daw leen ngeen dem jëndi ko.
Ak Kolda.
Voilà.
Baax.
Lu baax la daal ci yéen ak ci ñun. Oustaz.